Moom Sénégal yépp xam nañ ni taq na ci, ndax mbañeel gi ma bañ ci ni ma ko yoolee, ci ni ñu fexee ba escroquer xaalisu Sénégal ci dossier bi ngeen di dégg muy 94 milliards yi. Te démb wax naa ko juge bi, nee naa ko yéen justice matu leen justice, opposants yi ngeen fi nekkee di tëb di dal. Lu leen Macky Sall ne def leen ngeen def, lu mu leen ne teg leen ci suuf ngeen teg. Ndax dossier 94 milliards yi, fii laa ko andi, doyen des juges ne classement sans suite, parce que donte li ñu wax am na, Ousmane Sonko du moom moo ko war a dénoncer. Est-ce que dégg ngeen wax jooju? Ku fekk ñuy sàcc nga yooxu ne ëpp sàccee, ñu ne la bàyyil sàcc bi mu dem, parce que yow yaa ko wax, borom kër gi rek moo waroon yooxu ci loo xam ne suñu alal la ñun ñëpp sénégalais yi. May député, un député représenté sénégalais yëpp warul mun a wax ci turu sénégalais yi. Procureur ma def recours ci moom, mu jël mbir mi teg ci tànkam. Waaye Yàlla woo Yàlla, comme dama def saisiroon OFNAC, OFNAC génne benn rapport. Rapport bi dina génn, dina publier, dañ ko génne, ñëpp gis ko. Xam nga rapport bi lu mu wax? Nee na li Ousmane Sonko yépp wax dëgg la, escroquerie bu extraordinaire la. Ba pare laaj procureur ne ko ubbil ay poursuite contre Mamour Diallo ak ñi mu àndal. Procureur bu bees bi mi ngi teg tànkam ci rapport boobu. Macky Sall daal di génne décret nommé Mamour Diallo, ànd ak moom xaw ma fan ñuy siñ mel ni ñu jaaxle. Sénégal li moo fi am: balaa ngay ànd ak Macky Sall rek, nekkal sàcckat, nekkal sàcckat wala ngay reykatu nit, mu kontaan nag daal lay nommé. C'est extraordinaire, ni fii rek la mun a am. Waaye ci PV audition yi nga xam ne Ndeye Khady def na ko, moom ci boppam nee na bi muy ne biñ koy njëkk a jàpp yóbbu ko section de recherche, Mamour Diallo da ko woo ne ko proposé naa la 40 millions nga changer sa version. Mu ne ko def ma ko. Mu proposé leen ba benn instant mu ne ko kon jox naa la 200 millions nga changer sa version pour enfoncer Ousmane Sonko. Ndaw si diiña ngoog, bëgg nañu rey sa doom, proposé nañ la xaalis, menacé nañ la, toj nañ sa boppu jëkkër, nga am sa dignité ne lii duma ci dugg parce que du dul dëgg, duma ci ànd kenn. Waaye yéen ñépp nag dégg ngeen enregistrement boo xam ne Mamour Diallo ak plaignante bi Adji Sarr ñoo toog di wax, mu naan ko liñ nga diggoon yépp dinañ ko def, bu procès bi rombee dinañ la jox sa visa ak sa passeport ak liñ la waxoon yépp, nga génn réew. Xam nga loolu du lu ñuy werante. Man li ma wax yépp dama ay évidence la, ay preuve, te kenn tegalaguma benn preuve ci ñoom li ñuy wax. Moo tax ma ne dossier bi jeex na bu yàgg, wax jee bëri rek. Maître Gabisso bi nga xam ne nag goro la ci Mamour Diallo, gorom la. Maître Gabisso boobu, bi mbir mi amee, dafa ne moom yéegul tinul. Ñu dem ba ci biir mu ne 15 jours avant les faits recevoir naa xale bu jigéen bi, jox ko ay conseils. Ñu doxati, gynécologue bi, bi mu demee doyen des juges intéressé ko ci PV bi, dafa ne maître Gabisso moo ko woo la veille, le premier, ne ko est-ce que suba di nga nekk Dakar? Mu ne ko waaw. Mu ne ko déglu ma. Le lendemain mu xëy ba guddi, waa ji woo ko ne ko dafa am xale bu jigéen bu am problème sàngam sàngam, damaa bëgg nga dem jëli ko. Mu ne man bëgguma woon sax, waaye dañ ko ne xale bi fi mu ne nii mi ngi diggante dee ak dund, soo demul du baax. Comme médecin la, bu ne su ma demul mun nañ ma ne assistance à personne en danger, non assistance à personne en danger. Mais ne bi ma demee ba foofu, biñ ma andilee ndaw si, dama leen ne kii la, kii ngeen naan mi ngi diggante dund ak dee. Kon moom ci ñu ràbb affaire bi la ci digganteem ak Mamour Diallo ak lu ñu séq, te loolu mi ngi ci dossier bi, juge bi gis na ko. Maître Dior Diagne bi nga xam ne mooy soxnay Antoine Diome, yéen ñëpp gis ngeen li mu njëkk a rëccal, te tey mu andi problème ci biir barreau bi, ba tax duma ci sori, waaye Sénégal yëpp gisoon nañ wax mbir mi naka la war a demee. Bu leen ko tëj, bu leen ko jàpp, na ngeen def nii, dañ fexe ba procès am rek, ñu fexe ba yàq deram, ngeen bàyyi ko mu ñibbi. Mooy plan bi rek, ñoom Antoine Diome moom ak keneen ak keneen. Waaye moom it seede am na ni Bés ba moom moo àndoon ak ndaw si ne da koy yóbbu section de recherche, ba fekk fa Ndeye Khady, menacé ko ne ko da ngay dof doflu, boo deful lii dinañ la rey. Kon moom it ci complot bi la bokk. Kon yii yëpp dañ ko andi ak ay firnde, jox ko doyen des juges, ne ko bindal, jox ko papier yi koy wone ak preuve yi teg. Li gën a neex, gis nga, nee naa leen audience bi man maa ko guddal ndax mënoon na durer 15 minutes. Waaw, may laaj sénégalais yi nag, dossier bi ni mel, yow jiiñ nañ la nga jiiñaate, li nga jiiñaate yépp nga am ay preuve yoo teg. Te wax naa ko doyen des juges, nee naa ko yow fi mu ne nii say enquête, xam nga fan nga ko war a orienté? Mooy ñi def complot bi. Te ci li ëpp ci li muy def actuellement loolu la, parce que amul beneen pexe. Ñu ne ko ñi def complot bi, fàttale naa ko li ñuy tuddee scandale Watergate États-Unis. Defe naa ñëpp dégg nañ ko. Lan moo doon Watergate? Mooy ñi yoroon nguur gi dañu nasoon benn complot contre opposition. Complot bi mujj éclaté, waaye complot boobu moo mujj yóbbu ba président Nixon mujj démissionné. Ma ne ko foofu nga war a yóbbu sa enquête, ndax amoo dara ci viol, amoo dara ci agression, amoo dara ci menace de mort. Benn firnde bu ñu mën a tegal ci table bi amul. Léegi nag, ku lay jiiñ mënul andi preuve, est-ce que yow yaa koy jox preuve? Ku la jiiñ mënul andi benn preuve. Benn question la ma juge bi laaj mooy: est-ce que di nga nangu joxe sa deret pour ñu def test ADN? Ñi kilifa yu toll nii yépp daje def seen complot ba ficelé ko, complot bi éclaté, yàqu, amuñu lenn lu ñu mën a teg ci table bi. Ñu ne man ma jox leen sama deret, man Ousmane Sonko, ñu yóbbu ko xaw ma fan, daal di génn ne ah, conclusion yi mooy lii. May leen xanaa ngeen dem jëli deretu Bob Marley de. Sama deret man mii, ilaa yow mi din du ngeen ci jot. Sama tuflit sax du ngeen ci jot, waxuma laa sama deret, parce que ñàkk mu fulla ba foofu. Su dee dossier bi yépp loolu moo ci des, jox ñu sa deret, ñu dem daje ak xawma kan, yóbbu ko ay France ak fu kenn xamul, ñëw ne ah, lii daje na wala lii dajewul. Kon de xam ngeen ni seen dossier jeex na. Ndax su dossier bi desee lu dul jox ma sa deret, jox ma la sa deret, na tëj dossier bi te ubbi dossier complot bi. Du am lu toll ni toq ci sama deret. Ndax benn su dossier bi sax doon dossier bu évident, amul lenn lu ma tënk ci loi Sénégal pour ma joxe sama deret. Loi dafa nekk nit, parce que loolu du preuve, du preuve bu mat, moo tax loi imposé wu ko nit. Dafa ne nit ki su neexee, su ko neexee mu joxe deretam, su ko neexee du joxe. Dossier boo xam ne damaa ëmb, 2 ans plus tard wasin amul, damaa li feni feni fen, suñ ko génne woon dëkk bi, fen dootul des ci dëkk bi.